Dëgg la.
So ñu def noonu rek. Kon maa ngi leen di jaajëfal.
Xam naa loolu sax.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba lundi, incha Allah.
Aïcha, lundi dinañ la retrouver yow Awa, incha Allah, ci yeneen chronique yu jëm ci wàllum culture. D'ailleurs saa yoo ñëwee nag moom solo lool, ndax da ngay delloo si waat yar gi, waaye itam dang ñuy découvrir loo yeneen i aada yu bokkul ak ñun suñu yos. Maman, bëgg naa nga tànnaat ñaar may leen laata ñuy ñëw ci Pendo, jeexal ak Marina. Aïcha, Pendo, jamono ji ñu toll, lan nga fas yéene def peut-être pour promouvoir li nga xamante ni moom moo di single bi nga génne?
Waaw, xanaa dem ci télé yi. Xam nga, ci télé yi sax laay wax, dem ci télé yi, parce que man pareen saa nag kii bi internet yi dafay xaw a kii compliqué tuuti, parce que Voilà, dañuy dagg say wax, la ngay wax ak la ñuy dagg.
dañuy dagg say wax.
La ñuy dagg du doon
ak lan lay tiitiree. Mooma jaaxal. Am na ku ma woo sànq rek ne ma ndax bu ñuy départ, ma ne ko foo départ jëm, parce que nag dama bëgg rek ñu def promotion bi ci ñu come on down. Voilà, ñu def ko ci daal, ma dem ci télé yi, ci yenn émission yi nga xam ne am na njëriñ. Ma wax li nga xam ne moo ne ci man, te bëgguma benn journaliste bu ma laaj dara loo xam ne rek weesu na woy wi ak Gàmbi. Parce que nag il est temps que ma jëlal sama bopp sama vie.
Mënuñu laa bañ a laaj.
Non, instant bi dama structuré sax.
Mënuñu laa bañ a laaj.
Non, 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 kaay ma wax la na fi, dama structuré. Mooy ñemeetuma génn bi may ñëw. Liñ may wax fii ngay yem, foofu laa yem. Parce que nag as gor, li ñuy wax ne xar day weesu mbote. Soo bëggee doon xaru tabaski mbaa xarum tudd bu mag. Donc dama yemale samay wax ndax réew mi fi mu toll, ay wax dafay desatu.
Ak ay dëgg.
Moo tax lu ndaw ngay wax ñu ngandeel ko. Te comme dama am staff bu ne sama ginnaaw te bëgguñu may wax yenn wax yi, ndax léegi yenn dëgg yi sax nangootuma ko wax, ndax nii ma waxee yow, sama yaay mi ngi seetaan. Sama rakk bu jigéen léegi la ma envoyé message dama defaral sa kii bi, sa baatu yére bi. Kon nga xam ne ñoom bàyyiwun ma. Moo tax samay wax léegi de musique rek laay wax. Ak jàmm ak salaam. Du dëgg. Xeexatuma kenn, xulooma kenn, nañ ma laaj ci Gàmbi rek ak waa Gàmbi ak li tax nga woy Gàmbi.
Mais Demba, ni nga koy protéger?
Ah, prothèse.
Dafa daw yaramu sénégalais.
Sama rakk la.
Maa ngi la génn, maa ngi la gis nga def benn sortie ci benn festival, benn lifin bu doon am fii.
Waaw, mooy yooyu rek yi may def rek.
Kenn woowu ko ci, nga naqarlu ko.
Ah waaw, daf ma koy nëb, daf ma xam nag, daf may gis nga nag Demba, kaay ma leeralal leen. Ñoo bokk ndey baay, sama tofa la, moo topp ci man. Mais Demba buñ ko tooñee day daw ñëw sama kër, bu teelee ñëw rek xam naa ne am na ko tooñ. Mu nelaw ba yeewu nettali ma. Ma génn man direct. Léegi nag ndekete daf may saraxe.
Waaw.
Léegi nag comme xam naa ne Demba ñoo bokk ndey baay, daf may saraxe te nag kaay Demba ma gën a tàng 210 000.
Mais gëwma lool nag seen.
Ankay laay laay la laa ñëw, dama ne yow ñëw ñun ma sunu maam, nu mu tudd sax, fàtte naa sama maam jawaay. Waaye déedéet waay. Te kii daf may grillé.
Dina ñëwaat.
Waaw kay.
Day ñëwaat.
Eh waay Samba Mbaye. Maa toog fii Mayacine Gueye.
Mayacine Gueye.
Ñun ñooy donné asu jànk, donné Mayacine Gueye.
Ndeysaan, lébu.
Ñun sama maam Mayacine Gueye bu musaana mer dëgg da doon saxaar.
Am nga daraay lébu de.
Non, Mayacine Gueye mooy sama maam parce que moo jur Penda Gueye mi jur sama yaay. Moo tax ma koy wax aramin fari kere ma ca ngent ndembay sa njaba mi ci Podor. Yuddu bi ci ndand ak jaaji mi ci ceem birandi keeg maye saa ñaan. Sama yaay Ndar la dëkk.
Waaw waaw.
Yaayam Ndar la dëkk, ki jur yaayam Ndar la dëkk.
Oui.
Waaw kay. Man ma tubarkalla su ñoo fa ñuy baas baasu cawaan ba sama maama ko moom.
Kon Demba tàng na ba foofu.
Demba ma gën a tàng 100 yoon. C'est que man dama di jigéen, xam nga jigéen ak góor duñu benn. Man lu ma naqari léegi ma faj ko léegi, te Demba mën naa reetaan ba suba. Mais bu la bëggee bàyyi léegi nga foogoon ni kii musulaa xam. Te man mën naa mer léegi, may mën naa bàyyi léegi. Moo tax nag ku ko laal, ndax aar bi tam déggoo li ma la wax sànq, ku amul foo wéeru dangay neex a ba max, te dafa am ñoo xam dañ koy tooñ. Dañ koy tooñ nag, te man nanguwuma nag sama rak ku ko tooñ, te man damay sot, sama yaay day sot de. Fi nga gis ni du man kese maay mer de. Demba yu bëri daf ma koy nëbb, mais nag nan bàyyi jàmbur tam, bàyyi ko mu doxal nag. Aayo bébé bi dafa toj te bëmax. Ku ko woowul ci dara it, aayo bébé baa ngi bëmax.
Dëgg la.
Aayo tam. Demba daa mën a way.
Torop.
Yow tamit dafa mën a way de.
Dafa mën torop.
Dafa mën a way, moom ñëw na ba fii toog, ñëpp toog, muy leen li muy way moom xam nañ dafa neex.
Dafa neex.
Moo ko ñemee wax nag. Waaye dafa mën a way, mais sama rakk la nag, rakk bu baax la aussi, boo xam ne buy sonn ci samay mbir la. Barke Khalifa Ababacar, ma koy ñaanal moom tam li mu bëgg ci carrière am yàlla na ko yàlla may. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Aïcha, maman, mayel ñaar ñu xooli Marina.
Aïcha, donc ñi mayee léegi léegi nii, ku ci mel ni Aziz Sow, moom nee na mu ngi rafetlu bu baax li nga xamante ni mooy émission bi. Lu ko ci gën.
A neex mooy ànd bi ak déggoo bi. Mais nee na tamit moom dina na puce bi nga xamante ne mooy promo bi, ça fait maintenant 6 mois, télécharger application bi yàggul dara. Nee na dafa bëggoon nag ñu may ko ci li nga xamante ne nag.